Man soxna Maimouna Diaw laa tudd, bàjjenu gox laa nekk poste santé Santhiaba bu Dagana. Aquatab njëriñ la si ñun parce que dañuy wax ni dundu nit ndox moo ko yor, te suñuy wax ndox, ndox mu laab, ndox moo xam ne mën nga ko naan te dara dul ci fekk. Ba tax Aquatab dafa ñëw suñu tiitaange ak suñu njàqare yëpp mu dindi ko. Léegi suñu jëlee suñu basinu 20 litres, jël benn comprimé texte, mën nañu naan ndox mi sans danger. Dañuy dem ci kër yi, dem ci lieu de travail yi, même marché sax lieu de travail la, ndax ñi fay jaar di jënd du ñuy liggéey, waxtaan ci ak ñoom, dem ci association sportive yi. Donc suñ koy wax valeur Aquatab, duñ ko koy waxal ni que suñu dund ñun su fekkee ni dañ ko calculer, genn wàll gi yëpp ndox koy réglé, suñu naan, suñu lekk. Te ku am njaboot gi wérul doo am benn budget boo xam da ngay sukkandiku pour mën def dara. Donc Aquatab dafa ñëw jàppale ñu suñu dund njaboot, wàññi seen i feebar, wàññi seen i tolof tolof. Weesu nañu adhéré parce que man chaque fois bu ma ñëwee dama leen di laaj ni leen: yéen ceeb ak dëwlin ak ndox bu leen ci gën a, ñu ne suñu amul ndox du ñu mën a togg ceeb. Donc ñoom adhéré nañu, xam ni daal ndox mu am Aquatab daal mooy la vie normale.
Sellal sa ndox, aar sa njaboot. Aar sa njaboot.